Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma xoolal li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Ay yow, lii lu moote ci réew mi? Ay gone yu ndaw di ay mineur, yëglekaay bi neen def seen bopp ay mag ci réew mi, di def sax loo xamante ni man la mag ñi ñemewuñu koo def laa wax. Cey lii kenn xamul lu mu doon. Moo yow, lii ci 15 août bi la xewam déet? Lu ci am ba des daal ñaaw na lool, te gone ya wolof la ñuy làkk de. Loolu moom kenn du liim liimee ka laam-laamee naa Sénégal lan dëkk ak dëkk nu Sénégal. Vidéo yii gone yii nekk ci dëkk bii di def lu leen neex, yëglekaay bi ne doy na waar de. Mooy yow, ñun fu nu jëm moo ma yëm te jaaxal ñu. Mënuñu buñ jógee Korité am lu xew, buñ jógee Tabaski am lu xew, 15 août am lu xew. Réew mi quotidien yëglekaay ne ma kaay ma wax la lii de moom xam naa ci lu ma leer. Ma ni la ca Parcelles Assainies la xewee. Téyër bii de lanu koy toppee moo di jàpp laa la wax xale boo xamante ne xale bu ndaw la, di ab colocataire am, maanaam ñoo bokk dëkk, bokk fu nu luyee ñoom ñaar. Yëglekaay bi ne mu daal di ko yole sa dëgg dëgg. Réew mi doy na waar. Ñenn ci gone góor yi ci réew mi, ma ni nii sàkkoo xaalis la ñuy sàkkoo mbir ma noona. Est-ce que yëglekaay bi ni ma ci googale wet am na ci gone yoo xamante ni day talu ñoo dem soirée, demuñu baal, demuñu place. Ñoom fi mu toll ni tembe li ñu tal moo di woote ak cant. Yëglekaay bi ni ma moo di mboole seen tuut tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci Daaru Salaam di ay cantaakun. Ñoom day nee nañu jàng xasaayit ak alxuraan ak tur yu baax a tax noo sant sëriñ bi ba mu tax nu woote ko le 20 ca Madinatu Salaam, ànd kook soxna Ayda Saliou Thioune. Cay Sénégal gi lépp too faytoo. Yëglekaay bi ni ma ña taxaw nag taxaw ni ay bu nu fayul askan wi, bu nu watuwul dara ci xuy kamaj la ñoo dëkkee. Moom Senelec ne ay ponkalu maami bor lan ko yorel, ay centaine de milliards. Yëglekaay bi ni ma ñàkk ko yorel day ay boroomi tur lañ ci dëkk bi. Waa teer bii daa yorel bor Senelec, man ni seen o yorel na ko bor. Waa Limaak, AIBD, waa université, waa ONAS, ñoom ñi ma la limal ñëpp laa la wax, ñi ngi ci liste bi nga xamante ni lañ leen di tuddee moo di mauvais payeur, mënuñoo fay laa la wax normal, ñoo yoreel bor Senelec. Te bu nu watuwul bor boobee mën naa jur jëye ak musiba ci askan wi, ci xuyu kamaj gudul jeex, lakk suñuy machine ak suñuy appareil. Yëglekaay bi jël appareil am fotol ma buntu hôpital Aristide Le Dantec. Yëglekaay bi ni ma moom kay bu nu tëjee hôpital bi dina indi jafe-jafe ci ña nga xamante ne ñoo jënd ka jaay ca mbedd maak ña fay romb dem baak dikk ba. Bés bi le jour ni ma ba tey de ay jafe-jafe rek képp dong lees fay nemmeeku, ndax am na 29 ci ay gone di ay bébé yoo xamante ni ay néew lanu. Yëglekaay bi ni ma ba nëga ni kenn xamul kuy seen waajur, kenn jël suw leen, kenn ñëwul ni maa leen moom. Yëglekaay bi ne ba ñu nar leen a denc sax niki altine ak jàmm ak salaam. Wéetéetéetéet, mbir mi yéeme ne te doy waar. Ba tey la fa yéeme ca hôpital boobee te doy waar moo di ña fa doon liggéey ñun dañ leen di transféré yóbbu leen ci yeneen hôpital yi. Yëglekaay bi ni ma ba nëga ni France dal xëddeen, kenn yóbboo gi leen fenn. Yéen ñi farak man, ma ni yóbbu ma leen fenn laa la wax. Bu leen dem ci kenn, bu leen dem ci ñenn, dew ma ci ma Samba, dew ma ci ma Demba. Vox Pop yëglekaay ne loolu ka ko yëkkati du kenn ku dul Pape Djibril Fall. Moom nee na àndut ak kenn de, ka mu àndal moo di askan wi. Réew mi quotidien yëglekaay ni ma moom kay la mu wax moo di nii pour nii contre. Eh waay ndaw Samba, àndut ak waa Yewwi Askan Wi, àndut ak waa Benno Bokk Yaakaar. Lii quotidien yëglekaay ni ma Pape Djibril Fall daal li mu wax leer na. Man mii ci opposition bi laay des, waaye damay libre, kenn du ma manipuler, kenn du ma contrôler, kenn du ma yóbbu fenn. May xool li gën ci askan wi ma def ko. Ba jola war weer. Revue de presse du jour ko xam li. L'Observateur yëglekaay ni ma waa yow borom grand parti mii di Malick Gakou nga xamante ni yëglekaay bi ne ba mu juddoog ne gën ni mat na 7 at. Ceetetet, moom it ma ngaa yënga ko yëglu laa la wax. Ma ni 2024 baax na. Vox Populi ni ma waa wax ko, waxal wax ji laa la wax. Moom Malick Gakou ne je suis prêt sur tous les plans pour 2024. Ma ni day wone boppam. Keneen ka noppi ngir wone boppam, yëglekaay bi ni ma kooko wadd Maam Mbooy Ablaye borom soppi, moom ci jëmmi boppam ma ngay joxal ndigalul jaayi carte laa la wax ngir partem bi renouveler ko, teg ko ci axe laa la wax ngir waajal li nga xamante ni moom moo di présidentielle février 2024 yi nu jëm. Direct News yëglekaay ni ma wadd daal ma ngay remobiliser ak troubam, ànd ak ay gaayam takku ba dëgër ne ay soldat fa séenee wane seen bopp 2024. Bés bi le jour feelu ko ni ko moom kay yëf yi bu doon ceeb boo xamante ni dañ koo tibb añ di xaar reer, fi mu toll ni tembe ñang kaa tàngal ma ngay feteteteeka xeeñ. Mam booye ngay dekkali fa séenee daas fanaanal yekkub reeram 2024. Manikaat ba 5 weer yoo xamante ni Les Échos yëglekaay ni ma cabinet maire Ndakaaru Njaay Jal Jóob bii ville da ngay wax rek 5 weer yoo xamante ni fayeku wuñu laa la wax. Capitaine Touré ko xamle. Seetetetet, boobaak léegi ni ñu ngi topp seen salaire yi daw. Waa AJPADS ni ñoom duñu topp kenn, mbaxar yàpp kenn, di doon sàmba sukur gayum kenn. Ñoom nee nañ dara du tax ñu boycotté li nga xam ne moo di élection yi. HCCT yi le Guy Marius Sagna wax ak réew mi leen ni leen man daal fa séene leen may woowee li nga xamante ni moom moo di mbindaanu askan wi. Le mandat yëglekaay ni ma moom koy gën naa engagé wu ci li nga xam ne moo di combat bi le. Ma ni sama combat bi may def xaaruma ci payoor. Kooko Bougane Gueye Dany lay wuyoo, nee na moom xaarul woon kenn ci lenn ci li nga xamante ni moo di liggéey bi mu doon def contre troisième mandat ci réew mi le, ak fexe ba askan wi bañ a voteel Benno Bokk Yaakaar ci réew mi le. Bougane Gueye Dany day nee na Déthié Fall woon na ko, Lamine Thiam, Khalifa Sall, ñoom ñëpp félicité nañ ko. Bu dee Ousmane Sonko woowu ko, xëy na kay daa fekkoon ni amul woon jotug woo ko rek. Kaw woote laa la wax ni ki samedi gi nu jëm. Yëglekaay bi nee kooko njiitum réew mi lay wuyoo. Ña nga xamante ni ñoom la woo, enquête yëglekaay ni ma du ñenn ñu dul député yu bees yu Benno Bokk Yaakaar yi le.
Fa séenee jàkkaarloog ñoom. Nga xamante ni itam ñoo fa séenee jàkkaarloog njiitum réew mi du ñenn ñu dul waa groupe des alliés de la première heure du président Macky Sall. Yëglekaay bi ne ñooña garaaf lañ leen dippee. Seen njiital coordinateur bi di woy ci turu Babacar Gueye. Yëglekaay bi ne ma ñoom day neeñu pare nañu laa la wax ngir jàppale njiitum réew mi président Macky Sall. Ñoom ak moom la woon 2012 te itam ndox du bàyyi yoonam. Ñoom daal nee ñu dinañ dekkali tàngal ceeb bi ba mu tàng jër, ànd ak président Macky Sall, jàppale ko ci réew mi. Walf Fadjri quotidien yëglekaay ne ma Guy Marius Sagna de nee na moom ci réew mi 2024 ka muy votel moo di Sonko. Walf Quotidien yëglekaay ne ma askanu sunu gaal, ma ne njiitum réew mi de heure bu tukkee kenn du gouverner ndax amuñu PM, te itam waa assemblée ci jëmi boppam seen mandat jeex na. L'évidence yëglekaay ne ma lii kay choix de vie ou de mort la. Macky Sall ci jëmi boppam ak régime am jaaxle dëgg la ñu def ci nouveau PM bi ak ci nouvelle assemblée bi. Bi équipe laa la wax pare wuñ benn yoon ci libéré ki nga xamante ni moo di suñu waa ji di Ismaïla Sarr. Record yëglekaay ne ma waa Watford xalaatuñu sax a bàyyi ki nga xamante ni moo di Ismaïla Sarr mu dem. Stade yëglekaay ne ma Kouyaté, Gana Gueye ak Boulaye Dia ña ngay wane seen bopp laa la wax. Sunu làmb yëglekaay ne ma xoolal kii wane boppam ba dëggal boppam, fësal boppam woon waa Fass mooy kan. Yëglekaay bi ne kooko Balla Gaye 2 lay wuyoo. Tafa Gueye da ko daan, Gris Bordeaux ñaari yoon, Papa Sow daan na ko, ba ci Mbay Diouf, ñooñoo ñëpp mu yëkkati wëngeel ñu ni gëpp ci suuf. Wee të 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 doy na waar. Jant de raam raam sox te xëcc bu daggul dikk ak lu mu teng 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 nag sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, kontaane leen, bégg leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax a baax fekk fu ngeen nekk ci réew mi, ci askanu sunu gaal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, kontaane leen, di bég bu baax a baax ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu saa su nekk, di teewlu li nga xamante ni moom moo di seen revue de presse également. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, di leen jaajëfal, di leen kontaane. Café gi nee naa leen dañu koy xelli saa su nekk di ko àndee ak yéen. Mani gone yi, gone yi, gone yi ni ñu nekk ci dëkk bii, ah baax na. Ñun mën nañ fet gu jeex rek ñu ne musiba, ñu ne musiba, ah korité ñu ne musiba, bo ca korité ga ba mu jeexee, tabaski noonu, ah ñu jógee ti 15 août ñu ne musiba. Ñun fu ñu jëm? Ah lii moom duma ko naane café moom. Mani tee leen kaasi café yi rek ñu góox. Waaw, ay ca ay ca ay ca. Ah jaageen jëf, jaageen jëf. Baye Yoro Gueye, macha Allah, café gi am na solo. Ñu jaajëfal bu baax a baax Déthié Lo, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Nee naa leen dee leen commenté ngir may gis seen tur yi, di leen mën a xelel café ngeen di naan ba simbu leexu. Tey 20 nit laa fekk, maa ngi leen di jaajëfal. Di bëggee Guèye ma bigee di jox ko jox wàcc waayam Fanta Tunkara, maa ngi koy bëggee, sama xarit, yow sama xarit nga, dégg nga. Ah Baye Daam Ndiaye, waa yow mii ci loo ne? Ah bëgg naa la, jox la sa wàcc waay Baye Dame Ndiaye. Ah bëggee El Hadj Sakho bu baax a baax a baax, Omar Diallo, Mbaykan, ay waay sama waay bopp ji xel waay yow café gi boo ci naanul, boo ci naanul, ah kan moo ciy naan? Yow bu ma la xelilul nga simb leexu, ku may xelil? Ah Amadou Dieng, café gaa ngi noonu. Papa Diop borom Mali ba ma ko yaak waa Mali yépp, jël leen café gaa ngi noonu, simb leexu leen. Di bëggee Cheikh Omar Diop également, Papa Thiaw, Ousmane Konaté, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mor Seck yaa ngi ci biir café gaa ngi noonu. Ah di bigi bu baax a baax Pablo Sakho, kooku sama xarit la, sama yaay laal la borom Touba. Waaye ñu ngi ñëw, équipe bu Thiès Info bi yépp ngi ñëw incha Allah rabbi. Ñu ngi lay jaajëfal yaay booy, di bigi bébé Aram bu baax a baax, Adama Fall sama xarit, sama soppe, Yaya Sow maa ngi koy bigi bu baax a baax, Abdoulahat Guèye Njaareem, bëgg naa la, jox la sa wàcc waaye kontaane Aboubacar Dabo, Aïcha Ndom également maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waay. Aïcha mi ngi doon nag café gi ñu xelil ko mboole seen ña nga xamante ne rek ñooy yeewoo ca Daaru Xuddoos. Waaw, tey la màggalu Daaru Xuddoos gi, ñu koy jaajëfalee mboole seen murid yi. Waaw, kooku dañ koy jëlal café Malick, kooku dañ koy jëlal cash naan ko Malick Sarr. Aïcha, café Daaru Xuddoos gi nan ko naan ñun ñëpp ci màggalu Daaru Xuddoos gi, macha Allah. Waaw, ñu daal di ciy bigi bu baax a baax suñu confrère di ko xamante ne wax dëgg Yàlla suñu kilifa la ci réew mi, kooku Bougane Gueye Dany lay wuyoo, borom li may def séntu ma ci kenn. Macha Allah, muy jàmbaar di ndaanaan kuli lu ndaanaan, moom taalibe la ca fa nga xamante ne moom moo di ca Daaru Xuddoos. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon di ko fa fekk rek moom fas yéene ànd ak moom li nga xamante ne moo di màggal gi. Mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Abonné wu leen mbokk yi, ngeen commenté ngir may gis seen tur yi di leen mën a xelel ci café gi. Jaa ngeen jëf.